Maaleykum am internet di jële bi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte sab ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa ci leen fa dugaloon, ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, rawatina ki nga xamante ne kenn la ci ñun, mu nekkoon suñu biir, muy Gonz Ndiaye, Yàlla jëlee ko fi. Démb la woon sarax si, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana. Waaye dañoo jëm ci bis bu rëy muy le 18 juin, ñu ànd ceeg Ibulaay Production, mu jëm nag ci bis grand combat bi war a dox ci diggante Youssou Ndour ak ki nga xamante ne mooy Mor Kankang. Waaye combat da cee spécial ci biir ki nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar ak Zé Baye Fall, combat des combats. Sey Jàmbaar nag wax naa ko, nee naa ko am nga combat, ndax Zé Baye Fall combat coow la te combat de déclenchement la. Mbër maa ngi nii, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sey Jàmbaar, nuyu naa la.
Oui, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñuy ñaari waajur, di la fay aussi soxna Matu, di nuyu ñi nga xam ne nii, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla may liberté, ñu jiitu aussi, yàlla na leen Yàlla yërëm, xaar leen aljana. Xam nga, di nuyu Tëngéej yi ma fekk nii, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Bargny, di nuyu waa Yène, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Fandène, ñëpp ñëpp ñëpp. Xam nga, di la fay daal, di am contentement di sekk yow waxtaan bi, di pare pour rek pour tontu say question.
Ginnaaw bi mbër mi nuyoo pare rek, dañuy dem tout droit li nga xamante ne mooy question yi. Jóge woon na nag si combat mu Yàlla def ko ci mu jëlee ci victoire bu rëy rëy rëy. Ñu ngi encouragé ki nga xamante ne mooy Guy gi, ndax boo xoolee ñoom ñaar sax léegi ay xarit lañ. Sey Jàmbaar, nee naa la ku mu bëreel def ko xarit, ku mu bëreel dalay daan ba pare def la xarit. Waaye nag si digganteem ak Zé Baye Fall, est-ce que dina yomb? Dégg naa léegi yaa Guy gi ay xarit ngeen.
Waaw, Guy gi ay xarit lañ, man ak Ziza ak man ak Ndiak Zo, man ak Guy gi, ñëpp ay xarit lañ. Te incha Allahu rabbi Zé dinaa ko daan def ko xarit.
Loolu yomb na de.
Non, noonu lay demee sax, noonu lay demee incha Allah.
Mais préparation combat bi foo ci toll? Ndax da nga jël combat Zé Baye Fall, ñëpp dañ ko fee bàyyi, adversaire bi ñu ko jox mu daw, yow Sey Jàmbaar nga ñëw ne yow yaa jël combat bi, ci lan nga ko teg?
Waaw, xam nga, boo xamee da lay may ndam, da nga ci daan nekk rek, te Yàlla def na ñu def trois sorties, Yàlla defal ñu yëpp ay ndam. Liñ daan def bay am ndam, noonu lañuy ñëw def rek am ndam incha Allahu rabbi. Te mooy li may wax rek, boo bëggee nekk champion, ki fi ñëpp bàyyi ngay jël, te xam nañ liñ jël yombul, te xam nañ li ñu koy may, te ñoo ngi si incha Allahu rabbi.
Mais préparation bi foo ci toll? Ndax combat bi Sey Jàmbaar day combat préparation.
Waaw, préparation bi comme nii rek, xam nga instant yi dañoo nekk ci weekend di noppalu nii rek, mais li ko dalee lundi ba samedi dañuy daj ay coono yu méttee méttee métti. Dañuy dem Parcelles organiser daj ay coono, bu ñu nekkee Tëngéej fii aussi dañuy daj ay coono yu métti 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 si écurie Tëngéej bii nii.
Mais ma forti gars yi, des fois damay dégg ñuy wax loo xamante ne Sey Jàmbaar Rock Énergie la nekk wala Tëngéej la nekk.
Waaw, mais man samay kayit Rock Énergie la nekk quoi, parce que sama papa mooy directeur technique bu Rock Énergie, xam nga. Mais man Tëngéej laa féete fii nii, fii laa nekk quoi. Aussi fu ma nekk rek damay entraîner. Su ma nekkee fii damay ànd ak sumay grand frère yu si mel ni Karbala, ñoom Ndoumar, ñoom Ronaldinho. Fu ñuy dem entraînement dañ may jàpp sama loxo wala ñu teg ma seen moto yóbbaale ma, ma dem entraînement. Su ma leen gisul sax am naa sañ-sañ ñu demal sama bopp si écurie ba. Te su ma ñëwee aussi si écurie bi dañ may def comme seen doom. Ni ñuy préparé seen i lutteur, ñoom noonu lañ may préparé. Xam nga, moo tax du ma si am xel ñaar. Su ma nekkee Rock Énergie tamit c'est la même chose. Fu ma si nekk daal maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais dayoo combat bi nga jël ki nga xamante ne muy Zé Baye Fall, dinaa la ko waxaat, ñëpp bàyyi ko fi, bañ la ko joxee rek nga ñëw rek daal di jël Zé Baye Fall.
Waaw, dayoo combat moom su ma la waxee dëgg rek mënul yem ak yi fi jàlloon. Bii moo ëpp dayoo fuuf. Non, xam naa loolu bu baax te maa ngi ciy entraîné aussi. Xam naa ne mbër mi man ko maa ngi doog am combat, balaa kenn dama ko man maa ko wax sama bopp. Maa ngi waaw même voilà, maa ngi doog am combat, maa ngi doog am combat boo xam ne ni ñëpp dañ ne kii moo la mën, moo la ëpp lépp, moo la jiitu si làmb, moo la ëpp expérience. Loolu yëpp dëgg la, dañ koy nangu. Waaye man bu dee 100 la, moom la jël 99 yi, mais bu dee benn sax am naa ko ci, mais na ma nit ñi nangul benn boobu noonu ma ci am. Te incha Allahu rabbi su ma ñëwee dinañ xam ni bëgg naa combat bi te ñëw naa.
Mais coowal Zé Baye Fall attan nga ko? Ndax Zé Baye Fall gis nga ñu ne ci ginnaawam, coowal Zé Baye Fall est-ce que attan nga loolu? Ndax looloo tax ñëpp bàyyi ko fi, Sey Jàmbaar coow li.
Dëgg la, Zé Baye Fall nag li ngay gis noonu moom ñi muy àndal am coow rek, mais moom bëriwul coow, nit ku baax la. Te aussi coow li yëpp du dugg si biir géew bi, coow li lépp lépp du dugg si biir géew bi. Te coow loolu aussi lu baax la ci làmb, parce que parfois da ngay dugg si TikTok bi sax gis ñu def groupe toog di wax sa tur Zé buñ la jàppee kërëb rëb, xam nga. Mais loolu lépp dafa bokk ci làmb quoi.
Yooyu dafa bokk ci làmb, mais coow yooyu yëpp du egsi si géew bi. Géew bi man ak Zé ñoo fay jëflante, incha Allahu rabbi. Foofu moom que le meilleur rek va gagner. Ki gën a.
Kon yow da ngaa namoon combat boo xamante ne combat bu am coow, da nga koo namoon.
Waaw, dama ko bëggoon mu dama doon rêvé am combat boobu, te maa ngi koy doog am nag. Maa ngi koy am te incha Allahu rabbi dinaa si wane sama bopp bu baax a baax.
Nee na incha Allahu rabbi dinaa ci wane sama bopp. At bi sifflé, tëj barrière yi, yàgg Zé Baye Fall kese ci biir géej, nga samp jaaga, ndax man dina la fekk si moom.
Non, moom kay duma xaar mooy fekk sax. Man mosuma song sama adversaire. Ñi ma am ñëpp ñoo may song, te incha Allah rabbi wax naa ko, dinaa ko li nga doon bëree boo ci bàyyiwul virgule, man ak yow sama combat mooy dàq ci àdduna, dina nekk top 5 10 ans. Yàlla xam na loolu.
Kon bi yow yaay song si.
Non, man du ma song mbër, man du ma ko song de.
Bu taxawee.
Bu taxawee ñu xeex daal, mais man du ma ko song. Nañ xeex ba kenn daan, mais man du ma song mbër.
Est-ce que loolu de stratégie la bi mbër di teg?
Non yow, mais man trois combats laa def, trois combats laa def, am trois victoires. Yow mos nga gis ma song mbër? Man du si làmb, dépassé naa fu may waxee ci làmb loo xam ne du ma ko def wala may teg ay affaire de xel. Man xale laa, damay ñëw jël li ma moom. Man boo foo taxaw dina la fekk xeex ak yow, mais du ma la song. Boo taxawee dinaa la fekk xeex ak yow ba mu neex.
Kon làmb ji daal mën nañ ci fekk xeex bu sax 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 sax.
Waaw, xeex bu sax moom.
Journée bi ngeen di bëri dafa neex de.
Waaw, journée des espoirs la.
Ay xale yu doy waar ci nekk.
Ay xale yu doy waar si nekk, xam nañ loolu.
Ñoo xaar seen combat dàq ci combat yi.
Non, waaw, parce que combat boobu nañ ci sélectionné ay yoo xam ne nii ay morom nañ, ay combat coow moo su nekk. Xanaa xam ne combat boobu, làmb jooju, buñ danantee sax dafa bëri adversaire yoo xam ne nii da ngeen di bëri seen biir.
Kon yow am na sa bët bi ñoo koy teg foofu de.
Yow, man làmb laay topp de. Waaw, dafa am fu ma bëgg a dem ci làmb. Te bëri bëri samay morom du ma ko may. Il faut ma jël ay combat risque, jël ñi fi ñëpp bàyyi, ma jël leen, am fu ma jaar ak ñoom. Nit ñi doog ma nangul sama champion. Parce que ñu bëri dañ la naan kii doomu diw la wala rakku diw la rek, dañuy jël classe yi jël foofu noonu, xam nga dafa am doomu mbër wala dafa nangam, yooyu amul.
Mais ak nopp ji ci yow, gars yi ñu ngi koy wax, ñu ngi naan maanaam yow làmbe woo, boo ñëwee da ngay ne tekk tekkaaral.
Waaw, loolu xam nga làmb métier la rek. Parce que tey jii yow mécanicien bi, bis boo wàccee da ngay simi sa tenue. Làmb nag yëre la booy sol rek, bis boo si paree rek pare nga ci. Mais pas nekkul da ngay xeeñ wala ngay solo yére tilim di dox di njàpp foo tourné ñu naan mbër maa ngi nele. Loolu pour man du làmb quoi. Waaw, si digg géew bi daal, après bu jeexee jeex na quoi. Waaye bu ma esaab sa dafa sori, su ma génnee géew bi rek jeex na, waaw.
Say jàmbaar ak ay supporters am, nan lay dundee ak ñoom? Parce que dañuy gis boo génn mbooloo mi la topp day doy waar.
Waaw, samay supporter moom, man aw ma sax ay supporter. Man wax dëgg fa Yàlla aw ma ay supporter. Man ay frère la am ak ay sœur, ay xarit la am. Man ñi may supporter, arène nationale li muy rëy rëy, bu ñu taxawee ci kaw, ma nekk ci suuf, kenn ku si nekk mën naa leen nii la tudd. Man ak ñoom démb la woon, ñi ñu dëkkandoo, ñii samay xarit lañ, ñi dañuy daje ci réseau yi, ñu laaj ma sama numéro, ma jox leen ko, ñu def connaissance. Su may am combat ñu ñëw dagg seen yite ñëw. Loolu la rek. Te aussi wanu ma leen benn ñàkk fayda aussi. Xam nga damay entraîner, gëm naa sama bopp, dinaa def lépp li nga xam ne ni moom la combat laaj. Li des ne dañ koy bàyyi ci loxoy borom bi quoi.
Mais damay ñëw ci actualité bi nga xamante ne moo xew fan yi, président ak mbër yi, coow li ngay dégg fan yi yëpp, en tant que nga nekk lutteur, ndax dégg nga mbër yi fi mu nekk nii ku nekk ngi génn di sànni ci sa grain de sel, lan ngay wax ci loolu?
Non, man loolu li ma ci wax moom mooy du bari quoi, parce que gis nañ président recevoir mbëri, mbëri dem, xam nga, te nekkul mbëri kese demoon, parce que mbër moo weex dunk quoi. Instant mbëri rek lañ fa gis, mais promoteurs yi demoon nañ, manager yi demoon nañ, reporter yi demoon nañ, jaaykatu ndox yi si làmb yi demoon nañ, jaaykatu crème yi demoon nañ, arbitre yi demoon nañ, waa CNG demoon nañ, Bira Sène demoon na. Mais mbër rek nga ciy dégg. Mbër daal moo weex dunk, te pourtant niñ joxee mbëri xaalis na leen joxee ñëpp, mais xaalis ñeneen ñi doo ko dégg, mbëri rek ngay dégg. Nattu la bu Yàlla di def si nit. Mbër nattu la rek bu Yàlla di def. Parfois da ngay nekk mbër sax, mais da ngay regretter la moo tax ngay nekk mbër, doo bëgg lu dul bàyyi ko, parce que ni ñu jëlee mbër di ko xoolee bët boobu noonu. Mais sujet boobu du ma si woon ma wax lu sori. Xam nga lu tax? Parce que maa ngi dégg fan yii yëpp ay mbër di génn wala ay nit di génn naan mbër dañ leen def 50 millions ak terrain. Man gisaguma terrain boo xam ne ni dañ ne diw moo ko moom, wala 50 millions yoo xam ne dañ ne mbëri ñoo ko moom. Kon moom lu ma sori ci sujet boobu noonu, man du ma bëgg si wax si loo xam ne nii maîtriser wu ma ko quoi.
Nee na du wax ci sujet bi nga xamante ne maîtriser wu ko. Yóbbanteel Zé Baye Fall, loo koy yóbbante?
Ah Zé, li ma koy yóbbante moom bariwul, wax naa ko ko te dama koy waxaat. Mooy li la gars yi di wax bu ko dégg, yaa mën sëy, loolu bul ci focaliser wu. Demal nga rey sa bopp, nga entraîné, xam ne am nga combat, yaay favori, yaay favori. Ba boo waroon def deux séances di def benn, wala boo demee war a entraîné doo entraîné, bul jàpp loolu. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Mais man ñi ma xam, Waaw, dama bëgg loolu, dama bëgg loolu. Combat man, combat bi looloo ma si gën a neex. Di ñëpp ne Seye tey mu dee. Xam nga buñ ne la tey nga dee, boo ñëwee def exploit, sa exploit day feeñ. Mais looloo tax ma bëgg combat bi nag.
Seye, lan tax doo jël si nga xamante ni même sa diggante guy gi noonu, guy gi moo la ëppoon tuuti, nga ñëw daan ko ci ay seconde, nga ñëw ci Zé Baye Fall, coowal Zé Baye Fall fi mu nekk nii seen combat bi mooy coow la Youssou Ndour ak Mor Kankang sax fi mu ne dafa fay.
Dëgg la. Xam nga man dama lay wax benn affaire. Man chaque jour rek damay nekk sumay entraînement. Su ma amul combat, mun naa def benn séance bu régulier. La plupart su may gisanteeg mbër daf may ëpp ba ñi ma àndal sax nakaan waaye kii yaa ko moom doo taxaw ak moom affaire yooyu. Mais su ma ñëwee si géew bi doo ma ëpp, parce que distance boobu noonu, distance un mois et quelque, dama ciy liggéey loo xam ne nii damay xool sa dayoo yow fi nga toll. Sa photo laay jël def ko sama profil. Saa yi ma taalee sama téléphone gis ne ah, kii kat laa war a jàmmarloo, dama war a tolloo ak moom, di la xool, waaw, di la natt, xam ne man am naa bés bu may xaar. Te incha Allahu rabbi su ma ñëwee noonu lay demee. Moom ma ëppoon dem bi ñu gisantee, moom gisal na boppam. Dañ ko doon wax, mais moom gisal na boppam, simeeku na ma simeeku, mu gisal boppam, ma gis ko, gis na ma. Des na le 18, le 18 bàyyi ba ma tëll, bàyyi ba ma ne tëll. Man kenn du ma ji, man chaque jour maa jiitu stade. Su ma jiitoo stade ba ñëw, ba mu ñëwee ba mu ne tëll, bu gis ma dina gis ne kii dafa ñëw indi làmbu dëgg. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee. Entraînement daal ñu ngi ci bu baax, te ay xale lañ, dañuy récupérer, di lekk ba suur, di nelaw. Duñ naan dara loo xam ne nii dañuy indil ay inconvénients ëllëg. Non, protéine mbër yëpp ay naan protéine de. Protéine moom buñ la waxee dëgg rek, mbër yëpp a koy naan. Protéine dafa baax ci sportif, da lay récupérer loo di mbër daal buy entraîné si yoon dafa war a jël protéine, mais pas protéine yi nga xam ne da lay indil ay effets secondaires quoi.
Lan ngay wax Ibulaay tam ci bis bi?
Non, Ibulaay moom sama papa la, sama lépp la, sama xarit la, ndax mook sama papa ñoo naan ànd Modou Lo ba léegi ni ñooy ànd. Mu jóge fa ñëw tëgg première journée am, copte ma si quoi. Moom yàgg na maa wax ni dama lay tëggal, te aussi daa daan jàpp sama ay combat avant. Sama combat bu mos a am jàpp na, jëndal na ma ay billets. Tey mu ñëw tëgg ma, fay ma xaalis bu bari aussi. Ñu ngi koy si ñaanal li mu xam si journée bi, li mu si bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ko. Te incha Allahu rabbi ñun am nañ yaakaar que ni dina am réussite bu baax ci journée bi. Mu jógee si le 18 juin, mun ñëw dugalaat ci Zarko ak Diène Kairé bi, waaw.
Kon yaa ngi xaar journée boobu?
Non, dama si bëri incha Allah, te ki may bëral sax boo moytuwul si journée bi lay nekk. Damay daan ñëw amaat combat ci yow si journée bi incha Allah, si ñi di daan.
Doo jël ko daanu kon?
Non, mun naa jël ku daanu sax, loolu kay du dara, mais dootuma jël combat boo xam ne bu yomb la daal, loolu daal xam naa.
Yow daal combat bi na metti rek.
Waaw, na metti.
Kon Zé Baye Fall am na problème de.
Non, Zé na waaj rek ànd ak ay mbokkam ñëw, parce que man dama war a jóge fii léegi su ma bëree bëriwaat commencé fay ak ay millions di bëree grand combat wala may bëree spécial, parce que ñun nekk ñu si làmb pour nekk ci làmb pour am tour wala pour ay kii mooy doomu diw wala pour am buzz. Ñu dañoo nekk ci làmb pour liggéey. Làmb ji liggéey lañ ko def de, nekkuñu fi pour ut tur wala dara de, dañuy liggéey si làmb ji. Waaw, nekkuñu fi pour ut tur wala pour buñ génnee ñu ne diw mooy diw. Non, non, dañuy ñëw pour liggéey de, dañuy ñëw pour liggéey fayeeku. Waaw, tabaxal sunu ay yaay kër, waaw, yóbbu leen Makka, tab ut ay oto yu baax di ko dawal. Waaw, ñu nekk ñu fii pour ut ay tur wala buzz de, non, non, dañuy liggéey.
Ayca, lan ngay tàggatoo ak ñan ngay woote?
Waaw, dañuy tàggatoo rek di woo ñëpp. Xam nga, avant tout di la sant, di la gërëm sa déplacement, parce que boobu ba léegi yaa ngi fi aussi. Xam nga, di nuyu fi ñu fekk nii muy Fayen, di nuyu sama tante bi fi nekk muy taama mi, di nuyu Pape Faye, di nuyu gorom yëpp ak doomam yi quoi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu population Thiawlène bi. Xam nga, di wax journée bi moom journée boo xam ne ni day neex la. Waaw, journée des espoirs la. Xam nga, di ci woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ñëw jàpp si. Ma leen woo ñu ñëw jëndal may ticket jàpp si. Mais incha Allahu rabbi le 18 ma toog plateau daan sant leen ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, incha Allahu rabbi. Di si woo le premier magistrat de la ville de Rufisque, waaw, muy honorable député monsieur le maire Omar Ciss. Ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax, gis nañ ni mu siy jàppee. Xam nga, bii mu ñëw gën a yokk loxoom jàpp si bu baax a baax. Di woo suñu papa Modou Lo aussi. Xam nga, moom buñ ko woowee buñ ko woowul day ñëw, parce que combat bi combat am la te moo ko tëgg aussi. Xam nga, ñu koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo président Lamine Diop, président New Vision. Xam nga, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Moom suñu grand la, ancien lutteur la, xam na li ci làmb lépp. Moom lu ñu ko wax li ci làmb, xam na li ci làmb, mu ñëw jàpp si. Di woo Jimar Diop aussi, xam nga, monsieur le maire Jimar, borom Rufisque, borom Tëngéej, borom Thiawlène, borom Daraxman, mu ñëw jàpp si kaar yi, billets yi, ticket yi ak añ yeeg yëpp. Xam làmb dafa metti. Di woo Père Ba, Papa Sow, ñoom Papa Gueye Xeer, xam nga, Mansour Ba, staff Jàmbaar Production bi yëpp ak Jàmbaar Wrestling bi yëpp, ñu ngi leen woo ñu ñëw may ñu ay t-shirt yu bari jàpp si combat bi, si ticket yi. Xam nga, di woo tonton Mandiaye Meng aussi, Mu ñëw jàpp si comme d'habitude. Mbaye Ndiaye Amdi aussi, fan si club Sey Jàmbaar bi yëpp. Soxna Matu, li ñuy tàggoo moom te soxla nañ si mobilisation bu baax a baax. Di ci woo le premier magistrat de la ville de Rufisque, muy monsieur le maire honorable député Omar Ciss. Ñu koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Gis nañu si doon jàppee, mi dañoo bëgg mu gën see jàpp, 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 parce que lu mu si jàpp rek doyul. Xam nga, di woo suñu papa Modou Lo, xam nga, di ko wax ni combat bi sa combat la, combat bi sa combat la, parce que dañuy nekk science yi sax ñu naan sa papa yi naa, mais combat bi sa combat la, dañoo bëgg ñëw jàppal ñu si, jënd ñu ay ticket bëree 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 bëri. Xam nga, di ci woo président Lamine Diop, président New Vision. Xam nga, di ko wax ni combat bi sa combat la. Moom mbër la woon, xam na coono ci làmb, xam na làmb frais yëpp. Ñu koy wax mu ñëw couvrir ñu, jàppale ñu, jàpp lépp li nga xam ne war na ci làmb ji rek, ñu ngi ko ci woo. Di ci woo monsieur le maire Djib Mar Diop, xam nga, borom Rufisque, borom Thiawlène, borom Daaru Rahman, ñëw jàpp si, parce que làmb metti na trop. Ticket yi, kaar yi, t-shirt yi, añ yi, lépp rek ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Di ci woo père ba, sunu maam père ba, di ci woo Papa Sow, di ci woo Mansour Ba, di ci woo Papa Gueye Xeer aussi, mu ñëw jàpp si combat bi. Staff Jàmbaar Production bi ak Jàmbaar Wrestling bi yëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw defaral ñu ay t-shirt, jàpp si, may ñu ay billets, incha Allahu rabbi. Di ci woo aussi tonton Mandiaye Meng, di ci woo tonton Mandiaye Meng bu baax a baax. Di ci woo waa bergerie Ahlou Laay, ñooñu moom macha Allah, su ma leen woowee dañuy ñëw, su ma leen woowul dañuy ñëw. Di ci woo Pa Fodé bu baax, di ci woo Alsane Ngom, Badou Ngom, docteur Youssou Ndiaye, di ci woo Baye Zal aussi, ñu ñëw jàpp si bu baax. Di nuyu fans club Sey Jàmbaar bi yëpp, man awma seen fay. Xam nga, groupe boo xam ne plus de 200 personnes, ay jeunes nekk ci di wax, di préparer sa combat, di dugal say photo, di dugal say track, di préparer sa làmb le 18, ñooñu awma seen fay. Di jënd seen connexion, te nekkul kenn koo xam ne maa ko jëndal connexion. Au contraire, dañ may woo sax ne ma: "Sëy, da ngaa gëj a dugg si groupe", affaire yooyu noonu. Mooy leen damaa sonn rek, mais ñoom seen xel bu gàtt dañuy jàpp ne da ngaa amul connexion. Dangay gis koo xam ne nii journée sax 2500 lay liggéey, mais dalay ne kaa am dugal la connexion bu 2000. Kon loolu mbëggeel foofu rek la mën a yem. Xam nga, ñu ngi leen si woo bu baax, di wax ne aussi Yàlla na bu Yàlla tas seen yaakaar si man. Di ci woo honorable député sunu maam Rokhaya Daba Diop, di ko wax mu ñaanal ñu aussi si combat bi bu baax a baax a baax. Di ci woo le grand jaraaf du Cap Vert, jaraaf Youssou Ndoye, mu ñëw jàpp si ak sunu dijaay jaraaf Tanor Kan ak sunu dijaay yëpp. Xam nga, di woo aussi grand Baylaay borom ETT ak Jamal TV, di ko teg si loxo Momo ak Gibson, ñu jàllale la ñu waxal ñu grand bi que dañoo bëgg mu jàppale ñu bu baax si combat bi, parce que doomu dëkk bi lañ. Di ci woo population Thiawlène bi yëpp yëpp yëpp, ku lim rek juum. Li ko dalee Thiawlène, Puyène, Marina, Guy Murit, Arafat, Mengo, Lendeng, B2, ñuy woo ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ñëw jàpp si bu baax. Képp koo xam ne doomu Thiawlène nga rek, ñu ngi lay woo. Di ci woo waa Fandène aussi, sama waa dëkk, ñu ñëw jàpp si côté yëpp, dañoo ñaanal, jàppale ma. Di wax monsieur le maire Augustin Tine mu ñëw aussi jàpp si, parce que am na jeunes yoo xam ne dañoo dëkk Fandène di bëgg dem làmb, mais du ñu am oto yu leen indi, du ñu am aussi billet yi nga xam ne moo leen dugal. Xam nga, monsieur Ndione Martial, ñu ngi ko ci woo bu baax, mu ñëw jàppale ñu si aussi bu baax a baax a baax. Di ci woo aussi Daouda Mbow, Daouda Mbow sama frère, maa ngi lay woo ci combat bu baax. Di woo you le frère aussi, Youssou Gueye, maa ngi koy woo bu baax. Di woo aussi Faye bu Ñoojoor, Faye bu Ninki Fata, maa ngi lay woo bu baax a baax ci làmb ji. Di sant bu baax Petit Lo, sama grand frère la, sama mag la, sama lépp la, daf may jàppale ci côté yëpp yëpp yëpp. Su ma amee combat daf may jàppale contact, daf may jàppale ci côté yëpp, te képp koo xam ne nii mën noo boole ak moom pour mu jàppale ci làmb ji rek, daf may boole ak moom. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, aw ma fayam. Di sant aussi Karbala, day jàpp ci côté entraînement yi moom tamit comme noonu, da ciy jàpp ci côté yëpp yëpp yëpp. Di nuyu aussi nga xam ne mooy Ndoumar, ñoom Ronaldinho, ñoom Jules, gaa yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu aussi Gayka le frère, maa ngi nuyu góo bu baax aussi, Baye Zal, ñoom Assane Ndoye, ñoom Nger, waaw, sama gaa yëpp rek aw ma seen fay. Cheikh Tidiane Ndiaye aussi maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, borom marché Tëngéej. Di nuyu aussi waa Fayen bi yëpp, xam nga, ku lim jum, cat ba cat rek. Xam nga, li ko dalee si maam Xari Fay ba si Aram Fay rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu aussi ñoom El Hadj Malick, ñoom Ngala Gueye sama fils bi, ñoom Issa, ñoom Musli, ñoom Asukan, ñoom Simon, xam nga, ñoom Tamami, ñoom Pafay, ñoom Daba Gueye. Di nuyu aussi waa Bargny, foofu moom li ko dalee si bébé Adama ba si maam Yaay Coro rek, ñoom Aminata Kan, ñoom góor gi, ñoom Day Soxna, ñoom ñoo kana, ñoom ñëpp temps yi daal, ñëpp ñëpp ñëpp, ku lim juum. Di nuyu sama frère le soldat Ousmane Kana. Waaw, woo naa ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di nuyu aussi famille Meen Ngone Ndiaye bi yëpp, di ko teg ci loxo Sata. Xam nga, moom day jàpp samay combat, mais combat bi moom jégal naa ko lépp lépp lépp, parce que dafa am bés bu mu jóbli quoi. Moom da daan jàpp samay combat, ndugg yëpp moo ko daan indi. Di nuyu aussi Fatou, maa ngi koy nuyu bu baax.
Su ma amee combat tamit da si jàpp, di ma conseil del dem entraînement, togg fu mu baaxee dina ko togg indil ma, ne ma yow da nga war di lekk ba suur. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu ñëpp, xam nga wax daal yombul, ku lim di nga juum. Di nuyu aussi waa Ndiobène, xam nga, di nuyu Jibi mu ndaw ak Baye Jaraaf ak Binta Ndoy, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu sama nijaay, sama yaay, di nuyu aussi sama yaay, mention spéciale ah, moom sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi ko ñaanal jàmm, mu dund ba fekkee njëriñ bi ak yaay yëpp. Xam nga, di la di kontaan si yow aussi sa déplacement encore une fois, parce que jël bi moom sama jël bi la, sama télé la, maa ngi ci biir, dama seetaan live vidéo boo dugg aussi, bokk naa si ñu koy njëkk a seetaan, parce que macha Allah aussi ñu ngi gis liggéey bi, développement bi muy am. Xam nga, image yi mu ngi set, wax ji mu ngi leer. Yal na la Yàlla defal jàmm daal. Waaw, di wax tamit lenn loo xam ne nii ñor na ma trop, muy Sa Touba, boo xam ne nii kenn la ci man. Su ma amee combat ak su ma amul combat daf may jàppale, ñaanal, di ma ñaagal, di wax ni kuy sonn si nit ñi la. Man de Yàlla xam ne ne aw ma fayam, wax ma la man rek de, mais man su ma amee nit mu am problème sax, sama xel si Sa Touba lay njëkk a dem. Ak si côté bu dee côté xaalis, sama xel si moom lay njëkk a dem. Bu dee côté ñaan surtout, sama xaalis, sama xel aussi si moom lay njëkk a dem. Parfois nit sollicité ma problème am, ne ma dama nekk ci ay difficulté, kërëb rëb, expliqué, mais man sama xel si saa lay woo. Saa aussi su ma ko woowee dafay jàpp ci lépp. Wallaahi su ma ko booleeg nit daf koy jàppale, ndax man daf koy ñaanal, sarax yi mu war a génn yu si bari moo koy génneel, yu si bari wala lépp moo koy génneel sax, jàpp si di ma jàppale. Su ma nekkee parcelle, su ma jógee entraînement, kàllem lay jaar, mu jox ma reer, ma ñëw génn dugg si dibi bi, reer ba suur, dem tëdd ji. Su ma nekkee Tëngéej aussi, su ma jógee entraînement, du xaar ma woo ko, daf may woo téléphone, yónnee ma xaalis, ne ma demal nga reer mbër. Xam nga dafa jëm si nag bés boo xam ne nii muy le 10 juin, ñu ko tuddee drapeau fële ci arène nationale, diggante Jeex Jaam ak Boy Diop. Si drapeau am si biir combat la nekk, muy laal bi si xaw ma kan la war a bëreel noonu. Xam nga, ñu ngi si woo axlu làmb, di si woo ñëpp ñëpp ñu ñëw teewal ko, jëmmal ko, dooleel ko, parce que Sa Touba bu ñu ko xamee làmb tax ñu xam ko. Sa Touba, Sa Touba làmb la, day défendre làmb, te ñi muy ñaanal ñu si bari ci làmb lañ nekk, day suturaal nit. Parfois wallaahi leen laa lay wax, parfois Sa Touba dem làmb, gis ñu jee ko mbër dëgg dëgg dëgg, mu wàcc te du sekk ak moom dara, ñaanal ko, jàppale ko, barki alxuraan, ndax xolam bu rafet, ndax yërmandem. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal jàmm daal, nga xam ne moo ko bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ci àddunaam ak ci carrière am ak lépp nga xam ne dugg na. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Xam nga, di wax ni Yàlla ñu Yàlla may ndam si kaw Zé Baye Fall le 18 incha Allah.